Abonneel ci sunu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen siyaare fii ci seen télé bu mag bii di Vision Média TV, ci plateau bu mag bi ñu ànd ko Alaaji Mbàkke, man mii di communicateur Serigne Sambay Touba. Plateau bi nag tey nekk atub xasida, ñu am gan boo xam ne kenn du ko présenté ci réew mi, rawatina ci dëkk bi ñu nekk di Touba, muy Serigne Moustapha Sène xasida. Moom la ñu am tey fii ci Vision Média TV. Mu jàkkaarloog man nag, ñu war a séq waxtaan, waaye nag war a séq xasida Serigne Touba yi Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul yi ñu yëngu, rawatina nag ci weer wi ñu nekk di weeru gàmm gi nga xam ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ñu màggal juddoom. Cheikh Moustapha, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Lan ngay nuyoo ci ëttub xasida yi fii ci Vision Média TV, Cheikh Moustapha Sène xasida?
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di jiital ci nuyoo ba ziar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko.
Amiin.
Ba naa li moom ci islam bi yëpp yéena ko liggéeyal maama Cheikhul Khadim, Yàlla kàttanal ko ba mottali ko.
Amiin.
Di ko ñaanal Sëñ Moussa Nawel, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko moom it.
Amiin.
Moo ko njabootu sëriñ bi yëpp ak islam bi yëpp. Ñu ngi ñuy di ziare ñëpp, di ziare bu baax ci ñu seqal plateau bi, mooy Serigne Mbacke Thioune, communicateur Serigne Sambay, di la jox sa wàccuwaay baax a baax. Di nuyu tamit sunu caméraman
Baye Amdi.
Serigne Amdi, di ko jox wàccuwaayam, di ko ziare bu baax, di ñaan site bi Yàlla gën cee teg loxo, jëme ko ca kanam ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, borom weer wi.
Amiin. Jërëjëf sëñ Moustapha Sène xasida, jàmbaari sëñ Touba, ñëpp xam na ko nag ci réew mi ak ci bitim réew, rawatina fii ci Touba, muy ndaanaan lu mag loo xam ne yëngam ak dalam ñëpp ci xasida sëñ Touba yi la, moom sëñ Moustapha Sène xasida. Kon sëñ Moustapha, olof yi dañuy faral di wax ni saxaar bu jubee gaar day korne. Sëñ Moustapha, bala ñu dugg ci waxtaan bi, jànkatu xasida nag moom buñ koy bàkk, li ñu ubbee mooy xasida sëñ Touba yi. Kon Cheikh Moustapha, mën na la bàyyi nga nuyoo ci xasida Sëriñ Touba yi, ñu war a dugg ci waxtaan wi fii ci Vision Média TV. Sëñ Moustapha Sène xasida, bisimilah.
Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidil awwalina wal akhirina allazi lam yukhlaq mislu bika, lam yabdu mislu Mustafa Muhammadi siran wa jahran fil baraya samadi. Lam yabdu mislu Mustafa Muhammadi sirran wa jahran fi baraya samadi. Madal lana al-islam wal kufra maha wa bin nasihati likulli samaha yaqud bi sahir wal batin man ataahu lillahi fi kulli zaman.
Est-ce que
xidmatuhu anil uyub basabat wal istiqamatan wa sawfan wa abad. Li baana kawnul Mustafa
Ndeysaan.
Raisa
Ndeysaan.
Likulli man qad fuddilu ruusa.
Ndeysaan.
Xul xadamaahu fawqa kulli raqaba.
Est-ce que
Muxtaar alxura kulla man xaba. Muhammadun misaaluhu lam yaati fi ma mada wa abadan la yaati. Sabata anna rabbana lam yuridi Mislan lahu Fa misluhu lam yaridi.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Lahu siyaadatu lahu albaraha yawma lasatum wala daa safa. Huwa nabi wa rasul wal xalil wa huwa labibu wal imaamu wa dalil. Huwa nabi wa rasul wal xalil wa huwa labibu wal imaamu wa dalil.
Ndeysaan.
Huwa nabi wa rasul wal xalil wa huwa labibu wal imaamu wa dalil.
Ndeysaan.
Huwa nabi wa rasul wal xalil wa huwa labibu wal imaamu wa dalil. Huwa nabi wa rasul wal xalil wa huwa labibu wal imaamu wa dalil. Bara'ahu al-badiu min xayri jamal wa sannahu al-qudus an xayri kamal.
Ndeysaan.
Kawnu nabil muntaxa Muhammadin xayral wara al-muxtaar inda samadi. Kawnu nabil muntaxa Muhammadin Xayral wara al-muxtaar inda samadi.
Ndeysaan.
Sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa jalasi rabiata ibadatin sanatin maqbulatin. Amin ya rabbal alamin.
Jërëjëf Sëriñ Moustapha Sène, defe naa ñeen ñi seetaan ñëpp ñoo ngi kontaan di am mbégte ci xasida yi Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Xaadimu Rasuul yooyu mu ibbee. Dama leen ko waxoon rek, Sëriñ Moustapha nekk ndaanaan lu mag a mag a mag ci réew mi. Ku dégg ni mu àddoo xam ni macha Allah tabaarakallah, xasida yi da koy jàng si jàngin wu sell. Moom Sëriñ Moustapha Sène xasida yi nga jël nag, li mu ci gën a neex, ci weeru gàmmu la ñu nekk. Yow ñu tuddee la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga yëkkati xasida gi nga xam ni Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul da cee way yonente bi, tagg ko ci tagg yoo xam ni tagg yu riis la, tagg yu mag la, tagg yu sell la. Cheikh Moustapha, suñu première question ci waxtaan bi, Sëriñ Moustapha Sène xasida, lan moo waral Sëriñ Moustapha Sène xasida? Ba ku tudd rek ni Sëriñ Moustapha Sène xasida, lan moo waral loolu?
Waaw kay, jërëjëf Alaaji Sëriñ Mbàkke Cuun, communicateur Sëriñ Sam. Ñu ngi lay ziar bu baax. Di ñëw si laaj boobu nga nu laaj. Xam naa loolu moom dama ko indiwaat la suñu sëriñ waxoon rek, daal xam naa ne day baaxoog sëriñ bi la rek.
Ndeysaan.
Waaw, fekk ñu jàngale woon ab taalibeem ba ñëw, ndeysaan, mi naa man da xaw ma fu mu ko war a jëlee, xanaa baaxoog sëriñ bi. Waaye loolu moom xam naa moo tax sama xel ne sa waxam ji rek, ma ni baaxoog sëriñ bi. Waaw, ak bëgg gi itam nag, ndax bëgg gi mooy lépp. Xasida yi moom dañ ko yàgg bëgg bi ñu ne ndaw di jàng alxuraan. Dina si daara ji dañ koy jàngantu di jéem.
Kon daal ba nga nekkee ci daara ji nga doon jéem a jàng xasida Sëriñ Tuubaa yi, ba tey nga nekk jàngkat bu mag ci dëkk bi.
Waaw, noonu lañ ko daan defee. Baas baas yi saako, baas yi mel noonu, ay mbuus.
Ndeysaan.
Te nag ndonge ñuy jàngantu. Te naan loo bëgg rek. Waaw, noonu daal lañ ko daan defee. Moom dëgg Yàlla di ci sant bu baax. Waaye li nga wax rek, xam naa lépp rek baaxoo sëriñ bi.
Lépp daal ci baaxoo sëñ bi la.
Waaw. Ndax way jur moom boo leen fekkee ñu borom gërëm. Masha Allah. Ndax muy suñu way jur bàyyi lu seen. Cheikh Amadou Bassir la nekkoon ci daaram, tërbiya ko ba am ngërëmam.
Ndeysaan, Baye Aliou Sène.
Waaw, mu wàcc ko dër ko ci awoon kër Cheikh Awa Balla. Ñu ñaan Yàlla yokkee leeram, ndax dañuy wàcc si bisu gàmmu bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amin, amin, amin.
Waaw, koy ñaanal baax, moo ko soxnaa bi jiitu ji yëpp ak ña fa ne ñëpp ak njaboot gi, mboolem waa barsàq, Yàlla yërëm leen.
Amin, amin.
Taas nu seen barke. Waaw.
Sëñ Moustapha, mu mel ni jàngum xasida mi yaa ngi ci di ko def depuis ba nga nekkee ci daara ji ba léegi. Ndax sëñ Moustapha day jàng jàngum rajas rek, wala moom it dafa am na kuréel, day jàng jàngum fanaan, di jàng jàngum aw, moom sëñ Moustapha Sène xasida?
Ok, jërëjëf Alaaji Sëñ Mbàkke. Waaw, xasida yi moom comme noonu nga ko waxee rek, Yàlla def na moom bu dee rajas bi dañ koy def, njàngam yëkkati nit noonu dañ koy def.
Kon daal da ngay jàng jàngum rajas, waaye tamit da ngay jàng jàngum aw.
Waaw, dañuy jàng jàngum rajas, dañuy jàng jàngum aw.
Polyvalent nga daal, mën nga ci bii boor waaye mën nga ci bee boor.
Waaw, dañuy jéem si ñaar yëpp rek.
Dégg naa nag noonu nga mënee yëngal baas moom, sëñ Moustapha.
Ah, lépp baaxul sëñ bi rek, dañuy jéem rek. Waaw, dañuy jéem rek, ndax xasida yi moom bëgg gi def ci am solo.
Dëgg la.
Waaw, bëgg gi def ci am solo lool. Waaw, ak yéene ji nag, rawatina lépp looy def rek mu ànd ak yéene.
Ndeysaan.
Xam ne boo koy def moom melal ni sëñ baa ngi sa kanam rek, nga ànd ci yéene ji ak pas-pas boobu.
Waaw, loolu daal moom suñu bëgg la, suñu yéene la.
Léegi boo doon am benn message boo jàllee ci jànkatu xasida yi, rawatina ci jamono ji fi mu toll, ngay gis am ñenn ñoo xam ne ñoo ngi koy wax jànkatu xasida yi, boo doon soññee jànkatu xasida, nan la war a mel ci comportement am, ci ay waxinam, ci ay definam, ci gën a sellal xasida yi, gën a bàyyi xel tamit mbindum Sëriñ Tuubaa mi nga xamante si nii moom la ñuy yëkkati? Boo doon soññee sa moroom moom jànkatu xasida yi, am na ban message nga leen di jox, rawatina ndaw ñi nga xam ne dañoo jóg jëm ci xasida Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, Cheikh Moustapha?
Ok, jërëjëf Alxaaji Sëñ Mbàkke. Laaj boobu am na solo lool, masha Allah. Ndax xasida yi moom, ni nga ko waxee rek, ki ci nekk moom bu mu diglu baatu ginnaaw. Waaye nag na dëgmal ki nga xam ne moom lay liggéeyal te jiital ci sellal ko, te am ci yéene pas-pasu liggéeyal ko bu baax. Liñ ci soññ nag, ci suñ bopp lañ koy tàmbalee. Di ko soññ bépp jàngkat, jàngkat bu xasida day ñaan barkeb xasida yi.
Ci.
Dama naan bu jàng baas programme jàng ko diwen. Benn kilifa ko waxoon daal ni ab jàngkat teraangaam nekkul ci baas.
Ab jàngkat teraangaam nekkul ci baas.
Dañ lay jox ñu yërulu jàngkat.
Te Yàlla.
Ab jàngkat bu jàng baas programme jàng ko diwen, ndax dañuy woo kii ren, ëllëg ñu wookee wookee.
Dëgg la, dëgg la.
Kon ab jàngkat at mi yëpp boo amoon benn programme ñu safoo la yëg la rek na la doy.
Dëgg la.
Ba pare nag nga ñaan barkeb xasida yi. Barkeb xasida yi nag mooy li nga wax sànq, bu leen baas bi rek boole sellal ko foo mën a nekk rek, am sa yéene, moo xam foo ko war a yëkkatee, boo ko yëkkatiwul it yow nay saxoo ak yow rek. Wutal ko heure yoo xam ne nanga say nekk bu baax. Barkeb xasida yi daal mooy lépp, Yàlla nañ ko Yàlla defal.
Amin.
Laaj boobu moom loolu laaj amoon rek, ñu gën a xam ne kenn koy liggéeyal daf cee sonnoon xasida yi, daj ci loo xam ne lépp dimbali ñu rek na ko tax a jug ak dimbali ñu def yëpp. Kon ñun ñi si nekk tamit nañ si gën a góorgóorlu rek, sàkku si ngërëmam, sant la ko suñ borom, sant ko si bu baax, jëm ko see liggéeyal te nag xam liñ ci daj. Kon sa laaj boobu rek mooy ñëw ci loolu, mooy fonk bu baax, sellal ko, sàkku si ngërëmal sëñ bi rek.
Jërëjëf si Moustapha ci kàddu yu am solo yooyu. Dégg ngeen ko yéen ñi nga xam ci ni ay gone ngeen tamit nekk ci jàngkatu xasida, nekk ci jàng xasida yi, bala ay mag tamit di ngeen leen soññee ñu gën a fonk xasida yi, gën ko sellal te xam ne teraanga yi jàngkatu xasida nekkul ci baas. Loolu nag na ko ñëpp def ab yóbbal. Waaye si Moustapha, ku ne xam na ni moom mii ni nga ko gisee nii day jàng xasida, di am ay programme, di fanaan ay programme yu bari, teewul nag dafa am métier di liggéey. Loolu nag moom gën a neex ci moom, da ko boole métier, ndax lem ji, lem original ji ngay gis ak petit cola Nigeria bi moo koy dugal ci dëkk bii di Touba, di ko joxe prix en gros, prix bu am solo, di ko mu si jëflante kilifa bu ne. Loolu nag nekk lu am am solo. Si Moustapha, loolu ana lan nga ci def? Ndax loolu ab soññe la, ndax bëri nañ ndaw ñoo xam dañuy jàng rek te du nangu liggéey. Te yow nag ku ne xam na ni yaa ngi am ay programme di ko jàng, yow teew da nga ko boole liggéey, ndax lem ji, lem original ji yaa koy dugal ci dëkk bi ba kilifa képp ku ko soxla rek yow lay ñëw, ma nga koy joxe prix en gros, prix bu am solo ak ni si petit cola Nigeria ji. Léegi liggéey boobu nga boole ko jàng mi, ana nan nga ci soññe tamit sa mbokk yi ak ñenn ñi nga xam dañuy toog rek, dañuy jàng rek, bu ñu amul programme toog?
Jërëjëf Alxaaji Sëriñ Mbàkke Cuun, communicateur Sëriñ Sam, si laaj bu am solo boobu nga laaj. Waaw, loolu tamit muy loo xam ni suñ borom moom lu ñu fi wàcce, lim ñu fi wàccee mooy rek liggéey jaamu Yàlla. Looloo tax rek sama xam ne xasida yi dama naan, damay dégg ñu naan dëndum buur la, kenn du ko tëggal baadoo la.
Dëgg la.
Ci ñu koy waxee. Te it ñu xam ni am njàng mooy li ma la waxoon rek, bu sa yéene ji jiitoo liggéeyal sëñ bi rek tamit nga demee xel, ndax Alxuraan dañu borom xel la waxal.
Dëgg la.
Te liggéey bi tam yàqul dara ci xasida yi, du koy gën a defar, ndax barkeb xasida yi moom day feeñ ci lépp. Jàngkat xasida bi jàng boole ko ak sa jëmm sax, barke bi mën naa feeñ ci lépp. Kon liggéey bi moom yàqu si dara, ndax ni nga ko waxee, Yàlla def na ñu indi lem original, macha Allah, ak ay petit cola Misra nga xam ne ñu ngi koy jox, dañ leen koy jaay prix en gros, ñoom ñu koy détaillé, suñ leen ko joxee mën a daal nekkaat suñuy programme.
Nga xam loolu mooy sa métier daal.
Waaw. Léegi nag loolu tamit ñu ciy sant bu baax, ndax dem na ba ñu bare ñu bare ñoo xam ni original bi ñu si bëgg, Yàlla def nañu taamu ko si ñun ba di ñu woo, ñu bari ñu leen koy Jox pré engrais ñu koy joxaat, ñu ci sant bu baax.
Ndeysaan.
Waaw, ndax siyaar nañ ci kilifa gu mag, mu ne lii de sa waajur bi mu nekk ci daara Cheikh Mamadou Bassir dama ko ñëw daan na def lu mel nii, fexeel rek nay sell, mooy la nga wax rek ci biir wax ji sax.
Nga xam ne jëmmi liggéey boobu sax mën nga ci, mën nga doon nga ci, loolu day barkeel.
Waaw. Kon tam loolu ma ciy soññ ñi nga xam ni tamit dañ cee toll, ndax xasida moom sëñ bi def na si lépp, waaye nag li nga wax sànq rek, yëngu bi itam yàqu si dara.
Boole koog liggéey bi tam yàqu si dara.
Boole koog liggéey bi tam dafa gën a defar rek.
Dëgg la.
Waaw, ndax day tax doo ko taxawaaloo, doo ko wëndeeloo, doo dem fenn ngir bëgg lu la fay jox di ko fa yëkkati jeeg di fa wuti dara. Da ngay jàpp ne yow nu koy jàng sax, ku ñëw yaa ko war a teral.
Dëgg la.
Ah, barke sëñ bi daa yaatu.
Dëgg la.
Macha Allah. Kon itam te liggéey jaamu Yàlla dafa wàccee itam, loolu ñu gën see yeewu rek, ndax boo dee ndaw sax nekk si yenn saa yi ñi nga tollool jamono ñuy say wëllëre di jegente yow, dañu leen si laa bi rek ñu xam li nga bëggal sa bopp nga leen bëggal. Mais nag dana si am ñoo xam ne tey buñ dul jotaay yooyu miinantiwu leen nit, boo duggoon ñoom si yenn yi sax te ñoom nekkul sax, mën nañ koy gisee neneen. Waaye nag moom lépp boo ko delloo ci lu suñu borom wax rek, li mu fi wàccee rek, kon dem sant rek, ndax àdduna moom coono la rek.
Dëgg la.
Waaw, àdduna moom Yàlla ko bindee coono. Si lépp lu mu doon rek coono la. Kon tamit coono bépp rek Yàlla dellu si lu baax.
Amiin, amiin.
Nga xam ne mooy tawfeex bi, macha Allah.
Jërëjëf sëñ Moustapha. Moom lañ amoon fii ci Vision Média TV ci kippaaru xasida yi, atu xasida yi, ànd ko man Alaaji Bàcc communicateur Sëñ Sam. Dégg ngeen ba rek li ma gën a neex ci moom mooy sëñ Moustapha jàng mi da ko boole liggéeyam, day liggéey am métier boole ko di jàng xasida Sëñ Tuubaa yi. Moo tax fu ñu ko war a gis rek dañ koy gis, fu ñu ko warut a gis kenn du ko fa gis. Fonk na li muy def, mën na ko, xam na ko, xam na fi mu koy defee, te it da ko ciy sellal. Mu am nañ see kilifa yu bari moom sëñ Moustapha Sène xasida. Kon nag sëñ Moustapha Sène mu ngi nii, jànkatu borom jumaa ji, di jàmbaar yi Sëñ Tuubaa. Xam naa dama koy joxaat kaddu bi, micro bi, mu ñëwatul ñu, ndax ñoom ci weeru gàmmu lu ñuy wax ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala ci Sëñ Tuubaa li mu wax ci yonente bi. Bu ñëwaatee foofu ba tënk rek, bu ñëwaatee waxtaanaat door a gën a mën a yëkkati jotaay bi, ndax waxtu waa ngi dem. Kon sëñ Moustapha, su ma la waxoon ni ñoo ngi ci weeru gàmmu, ñu tuddee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te Sëñ Tuubaa lépp wax na ko yonente bi, ana lan ngay wax ci Seydina Muhammad sa turandoo, sëñ Moustapha?
Ok, jërëjëf Alxaaji Sëriñ Mbàkke Cuun, communicateur Sëñ Sam, ñoo ngi lay ziarat bu baax a baax, la jox sa wàccuwaay, di wax ni weer wi ñu nekk day weeru ngëneel, di weer woo xam ne weeru tawfeex la. Danañ ko waxee rek, Sëriñ Tuuba li mu wax si yonente bi sallallahu alayhi wasallam, njabootam ñëpp mu tuddee yonente bi sallallahu alayhi wasallam, boo kuñ ci tuddee sax turu njabootam, macha Allah, mel ni yonente bi la tuddee, ndax li mu am lépp la yonente bi la ko duppee.
Dëgg la.
Kon weer wi day weeru tawfeex, ñuy dëgmal bisam nag. Ñu ko Sëñ Musaa Ka waxee rek, daan ni kuy woy te woyoo ci yeneen mbaa ca waayam, araf ya ngay woy daneen ko la yow fa Yaasin. Ni yeneen def ne waa ju ma tagg aw woy, man Moustapha warlu naa la àjjana faaw Yaasin.
Allahu akbar.
Daan ni kuy ñaanit te ñaanoo ci barke Moustapha, Yàlla du la bañ, ku jaar Yàlla feneen doo fa Yàlla wax.
Dëgg la.
Suñ borom wax ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Dëgg la.
Kon loolu weer wi ñu nekk, santaat si Yàlla bu baax, di sant sëriñ bi, di ko sant la suñ borom, di julli si yonente bi sango sang yi.
Te yéen
Waaye weer la woo xam ne gis nañ njabootu sëñ bi ñu ko fonke woon. Ba ñu jugee ci màggal gi, seen soññe yëpp mooy waajalaat gàmm gi. Yàlla nañ ko teewe at yu bari ak mboolem jullit, ba lépp lu si yéene, lu si yéene si lu baax rek ak lu mu ci fas, Yàlla mottali ko ko.
Amin. Xanaa kon nga may ñu ay bayit ci tagg yi Sëñ Tuubaa tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu si may ay bayit rek, bu ko defee door a mën a waajal li nga xamante ni mooy yëkkati jotaay bi. Kon rek ba tey rek yéen ngi Vision Média TV, ñu amoon gan jànkatu xasida boo xam ne kenn du ko présenté ci réew mi, muy Sëñ Moustapha Sène xasida. Yéen moom ak ngalam yëpp di xasida Sëñ Tuubaa yi. Sëñ Moustapha ñëpp ko fonk, ñi bokkal xasida yi ñëpp ko respecté, ndax ab yaram ak dalam ak bëgg xasida yi ak jàng mu sell mi, rawatina kilifa yëpp jaxasoog moom bëgg ko ndax am njàng mu sell, rawatina mën ak jàngam, macha Allah, tabarkallah. Noo ngi ko ñaan baax suñu borom guddal fanam, wéral ay cëram. Sëñ Moustapha Sène xasida, xam naa nag day ñëw ci xasida yi nga xam ne moom la Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul way yonent bi, ndax Sëñ Tuubaa nag lu ne wax na ko yonent bi. Sëñ Tuubaa nee na yonent bi.
Man bëgguma dara, bëggatumay alal, bëggumay doom, bëgguma dara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp la bëgg. Sëriñ Tuubaa nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam salaatu sitta bi madi sitta taati hibata maay sa saay. 6 weer yi dana ko julli ci yonent bi, waaye 6 weer yi dana ko tagg Muhammadu Rasulullahi. Mu ni antal karimu anal xadimu dëxëren uddi mu fekk sanaay. Suñu borom moo def Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul diirub jamono rek mooy sax di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te moom bindum loxoom Yàlla suñu borom da ci bégal yonent bi. Yasuru rasulullahi xatti bi mawlidi yeddoomu la naa bisaran ya fi xayra mawlidi. Sëriñ Tuubaa nag bu jëlee xalima ga dugal ko ci daaja, bu daaja yëngatoo rek, ndoxum daaja bu yëngatoo, aras day jaayu, kursi yi jaayu, malaka yi sabaa. Isa katabtu itarsa asul baaxi wa sabaat malaakata kutubati baaxi. Kenn borom Tuubaa sunu sëriñ bu lim bàkk sa turandoo ku ne xam na ko. Kon nag Sëriñ Moustapha ci moom la ñuy ñëw incha allahu taala, moo indi ñu ay bayit yoo xam ni ci xaside Sëriñ Tuubaa yi moom la Sëriñ Tuubaa taggee yonent bi. Ndax Sëriñ Tuubaa nag lépp lu mu am rek waaye yonent bi moo ko ko may, lépp lu mu am rek. Ndax ba Yàlla ne yaa ayyuhal lazina aamanu atii'u llaaha wa atii'u rasuula, na ngeen topp Yàlla ak yonentam. Loolu Sëriñ Tuubaa moo ko jëfee. Sëriñ Tuubaa moo ne tey xanoo bi annani lillahi abdan xadiman li rasulillahi. Man Seex Ahmadu Bamba du ma jaamu ku dul Yàlla, waaye du ma liggéeyal ku dul rasulillahi. Moo tax Muhammadu Rasulullahi boo ko déggee, Xaadimu Rasulullahi kenn dong nga koy déggee muy Sëriñ Tuubaa. Garaatu Xaadimu Rasul ba moo ko am. Garaatu Xaadimu Rasul benn la, ka ca toog toog na ci te kenn dutu ci toog, te ka ca toog du si jub mukk, kooku mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Ana lan la Sëriñ Tuubaa wax yonent bi ci xasida yi? Cheikh Mouhamadou Moustapha Sène, xasida, bismillah.
Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa basir sallallahu taala alayhi wa sallam بهذه السيارة وتقبلها وفرح بها أخياره. آمين يا رب العالمين، آمين يا رب العالمين. إليك يا خير البرية سلام خديمك الذي كفيته الملام. إليك يا خير البرية السلام خديمك الذي كفيته الملام. صلى عليك أبدا مع السلام في الآل والأصحاب ربنا السلام. حست مقاما دونه كل مقام.
Ndeysaan.
يا نور كل عابد سام وخام. أنت الذي أخرجنا من السلام بك لنور من أباك بالكلام.
Ndeysaan.
بصرك الجميل يا خير إمام بما نويت فيك سعيا ذا تمام.
Ndeysaan. Ci borom Tuubaa.
أنت النبي والرسول والحمام بك القياد صالحين بسمام. لك لدى رب الورى كل مرام.
Ndeysaan.
لك بي يا سيدي أسنى احترام. جاد لنا باق تعالى المنام بك فأنت سيدي خير الأنام. نويت شكره عليك كل عام وكل سار والكتاب لي ديام. نويت شكره عليك بخلام وخيرها يا ساجوا به الكلام.
Tey ci borom.
عديتي خذ كرما بلا انسرام يا خائدا لي من إلهك المرام. تبت لربي سائرا بسن لك وقبله عبوت بعزام هم فيها خالدون. عديتي إلى جماد ثانية من المحرم القطوف الدانية. ملكني الماحي هدايا كافية كل حسن من خير آي كافية. فرطوا بخدم لا ثانية لا من الخدم ليست فانية. يسر سيدي في دايا إلى جنان إلى ساهية عديتي إلى النبي سافية بشارة لا خيورا دافية. إن خلامي بالنبي هادية إلى جنان من له بادية. خدمة خير العالمين جالية خاليني فالدور منه خالية. أحمدنا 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 رتبة جهر مالية تهلي محب وتخفي خالية.
Ndeysaan.
لأحمد المختار قلت الخافية هافية تدوم ليس دافية. درجة المختار ليست خافية إذ الآيات للعباد سافية.
Tey Seydina Muhammad.
ودي لربي وله للخاسية ألا وحدي لست دهرا ناسية. ناجيت في عل جماد ثانية من المعرم منيل الدانية. ناجيت في عل جماد ثانية من المعرم المنيل الدانية.
Ndeysaan.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Macha Allah. Ndeysaan, defe naa ñëpp dégg nañ lii nag. Fenn ngeen ko mën a amee muy si télévision bu mag bi di Vision Média TV. Foofu lay profité sax nuyu suñu cameraman bu jàmbaare bi, macha Allah, Alaaji Bay am di Silla, jàmbaare Sëñ Tuubaa ji nga xam ni moom li ko ñor mooy lu baax rek ak waree lu baax, def lu baax. Di nuyu Serigne Cheikhouna Thiam, suñu directeur borom Amérique, sama waa ji, yan Yàlla guddal fanam. Moom li ko ñor mooy xasida Sëñ Tuubaa yi ak liggéey Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Télé bi daal nii rek si lañuy dox, muy wax lu baax, wane lu baax, information yi leer nañ, dara du leen ci raw ci Vision Média TV. Kon xam naa dañuy jox sëñ Moustapha mu indi kàddoom gu mujj ak képp koo xam ne bëgg nga ko jàngaloo ci sa programme, moo xam programme boo mën am rek, bëgg ko la fi jàngal ay xasida yu neex yu muxtaare, macha Allah, mën nga ko contacter ci numéro am. Xam naa dinaa ko jox si bi ñëwaat ci kàddu yi, joxe numéro téléphone am pour képp ku ko soxla programme foo mën a nekk rek, booy ndiggante rek, incha Allahu taala day ñëw jàngal la ba mu neex. Kon Cheikh Moustapha Sène xasida, ana lan ngay joxe sa kàddu gu mujj ci Vision Média TV, télé bu mag bi nga xam ni à travers le monde ñëpp moom la ñu topp, Sëñ Moustapha Sène xasida?
Jërëjëf Alxaaji Sëriñ Mbàkke Cuun, communicateur Sëñ Sam, ñoo ngi lay ziara bu baax, di ziara bu baax télévision bi nga xam ne mooy Vision.
Vision Média.
Vision Média. Di ci ziara bu baax membre yi nekk si biir yëpp di si yëngu, rawatina ki leen fi teewalet muy jëwriñ ju baax ji di Sëriñ Amdi.
Baye Amdi mu baax mi.
Ñoo ngi koy ziar, di ko jox wàccuwaayam, di ñaan Yàlla yokk bu baax a baax a baax.
Amin, amin, amin.
Di ziar bu baax mboolem koy dégg suñ kàddu. Ñu ko tàmbalee woon rek, ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi te wér lool.
Amin, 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 amin.
Lépp lu mu naa la yëg maamam liggéey ko ci sàmm, Yàlla mottali ko yéen yi.
Amin, amin.
Ko ñaanale te njaboot sëriñ yëpp.
Amin, amin.
Waaye di ñaanale Sëriñ Moussa Mbacke.
Ndeysaan.
Di xalifa Cheikh Moussa mu Cheikh Bassir.
Ku baax, ku baax ngoog.
Mën naa ne di jëwriñ Sëriñ Mountakha, ndax Sëriñ Mountakha dafa wax ni yoon wii ku la ëpp Cheikh rek di sa jëwriñ.
Dëgg la.
Te looloo tax muy seen jëwriñ.
Dëgg la.
Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi ci wér lool.
Amin, amin Mbàkke.
Moom it li mu naal te yéene ko, Yàlla kàttanal ko ba mottali ko barke xasida yi.
Amin, allahumma amin.
Di ziar nag mboolem jullit, di ziare ñëpp, di ziare baaxit rakkam sëñ Maodo Abdoulahi.
Dëgg la.
Ak sëñ Mourtala ak sëñ Basiru ak sëñ Abo Mbàkke ak sëñ Abdou Lahat ñoom sëñ Fàllu ak njaboot gi yëpp rek, njaboot si Moussa gi, ñu ngi ziare ñëpp, ci soxna Asu Mbàkke.
Te Waaw, soxna Asu.
Soxna Asu si Moussa Basiir.
Ndeysaan.
Moom la ñu yëngul màggal Poroxaan këram.
Moom nga dëgg.
Sancee ba léegi.
Ku baax sax, borom loolu bu neex ba.
Mooy ku baax, borom daal bu neex ba, macha Allah, ñu koy ñaanal moom Yàlla yàgg bu baax.
Amin, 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 amin.
Moo ko njaboot si Moussa gi yëpp, moo ngi magam ak rakam, di ziare sëriñam mooy sëñ Moussa Mbàkke.
Sëñ Moussa Mbàkke.
Nga xam ne tamit dañ koy yëngul lu bari màggalu diwane Mbàkke Mbayaar.
Wax nga dëgg.
Sëñ Moussa di ko baax. Di ñuy njabootam ak taalibeem ak ñëpp ak soxna yi ca kër gi yëpp rek, di leen ñaanal jàmm baax. Waaye di ziare bu baax sëñ Modou Kara Mbàkke, Sëñ Koso Aslo.
Ndeysaan.
Xalifa Sëñ Koso Aslo, di ñaan suñu borom yàggal ko te
Amiin, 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 amiin.
Mooy ku baax, ku bëgg xasida yi. Fan yii rek lañ koy yëngul këram. Waaye muy ku baax, ku bëgg xasida yi, yàgg naa ànd ak ñun ay tournée.
Dëgg la.
Waaye di ku baax, ku yëg nag. Ndax yëg day lépp, te dama naan ñun bu ñu ñëwoon suñu bis duñ ko fàtte. Ama xew mu jóge ba Sarsaara ñëw teew fa ak teraangam. Suñu waajur làqoo itam mu ñëw teewe si ba Tiwaawan. Loolu lu kawe si ñun la. Ak baax tooyof te kilifa la, bu yeble woon rek wala mu yónnee mu doy.
Dëgg la.
Waaye loolu lépp ak baaxam la, ñu ngi koy ñaanal Yàlla yàggal ko bu baax.
Amiin, amiin.
Ko moom njabootu Sëñ Koso Aslo yëpp, ñu ngi ziare ñëpp.
Allahumma amiin waay.
Waaw, di ziare mboolem kilifa yëpp nag, ñun Yàlla boole ñu jaxasoo ñun. Xëy na temps bee xat ba duñ mën a lim ñëpp.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye ñu ngi sant képp kuy dégg suñ kàddu rek, ñu ngi lay siyaar te di la ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. Waaw, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Amiin. Borom Tuubaa.
Jërëjëf Sëñ Moustapha Sène xasida. Kon noo ngi nuyu mbooleem kilifa diine, rawatina di ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi. Man nag maa ngi nuyu bu baax Alaaji Mbàkke communicateur, Sëñ Sam, sunu sëriñ, sunu féete, sunu xarit, soxna Mbooja bintu Sëñ Sam, soxna Mbooja Mbay di doomi Sëriñ Sam. Ñu waajal gàmmu gi nag, ku ne xam ne man këram laay dal. Soxna Mbooja sama féete, yal na fi yàgg te wér, di sunu yaay, di sunu xarit, di sunu lépp. Màggal gi rek ay teraangam ñëw na ci man, mu nekk ku baax, macha Allah, tabarkalla, yal na fi Yàlla yàggal. Di ñaanal wajuru ba soxna Sarax sëy, suñu borom yàggal ko fii, dëgëral ko. Di ñaanal Sëñ Sam Mbay mi nga xam ne mooy wajuru moom it, suñu borom doole ñu ko fayal li mu jëf ci ñun, ku ne xam na ko, yal na ko Yàlla fayal. Kon nag ñu ngi am mbégte si ñëpp, waaye nag di leen wax ni suur gàmm ga, incha Allahu taala, waa fédération 2SM ñoom it, ñoom Sëñ Ibrahima, ñoom Sëñ Cheikh Sène mu baax mi, ña nga fa kër Sëñ Ibrahima Mbay, fu ñu dundalee gàmm gi, ànd ko waa fondation Ndawi Sëñ Sam. Képp ku soppi Sëñ Sam Mbay rek war a gàmm see Louga, na nga agsi foofu, ndax foofu lañ koy dundalee ñoom it sa guddi ga, fanaane ko fa, jàng ay xasida, jàng alxuraan, Sëñ Badou Mbow def waxtaan wax. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Serigne Bal, Sëñ Cheikh Ndiaye borom Balsa Musifa, fet ko do aj bu mag. Sëñ Cheikh Ndiaye borom Balsa Musifa, nee naa Balsa Musifa gi daal ñàkk ci ñam wóorut, ndax day raxas yaram ba mu set wicc, cat yeeg gàllankoor yeeg yëpp rek, Sëñ Cheikh Ndiaye moomu ci doy. Na ko ñëpp woo Sëñ Cheikh Ndiaye borom Balsa Musifa, ñu fekkee do aj bu mag ak Sëñ Cheikh Fall xasida, moom it dëkk foofu ca Nasru, di sama xarit, di sëriñ bu ragal Yàlla te macha Allah. Ñaan moom kenn dàqu ko ci réew mi. Yal na ko Yàlla defal jàmm. Sëñ Cheikh Fall xasida, Sëñ Abdou Mbacke ba mu def gis, sama xarit dëkk foofu ca Saam, moom it noonu la mel, lépp moo ngi def ci alxuraanu karim ak ci lu leer nañ ñi. Daanaka réew mi kilifa yu bari xam nañ ko, di jëflante ak moom ndax ragal Yàlla ak mën a ñaanam. Kon Sëñ Moustapha, maa ngi lay nuyu tamit sa soxna, soxna Ndey Xadi mu baax, soxna boobu su yal na ko Yàlla dëgëral, nekk jigéen ju baax ju sell. Kon xam naa nga daal di ñuy ñaanal, nga daal di ñaanalante, incha Allahu taala.
Ok, jërëjëf Alxaaji Sëñ Mbàkke, macha Allah, kàddu yi matal na. Macha Allah, rafet na. Yow it Yàlla yàggal sa taxawaay bu baax.
Amiin, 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 amiin.
Ndax yow li nga jaayante bëgg ko taxaw ci mu liggéey Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Waaye itam jaaralewaat ko ci nag ci Sëñ Saam mi nga xam danga koo sopp te nga xam ni ñëpp ko amal njukkal.
Ndeysaan.
Ndax ñu ko mus a gis sax di ko diglu, ñu ngi jariñu si moom, mu teg leen si yoon.
Dëgg la.
Yàlla nañ ko Yàlla fayal moom Sëñ Saam.
Amiin.
Yàlla def ngay communicateur am, di ko liggéey liggéey bu sell bu rafet. Ñu ngi lay ñaan Yàlla kàttan la.
Amiin, amiin, amiin.
Ba yéen a jooju am ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, liggéeyal ko Sëñ Saam, jaar ko ci moom, Yàlla muttali ko.
Amiin.
Defal la ci ay tawfeex yu kawe sa njort.
Amiin.
Xasida yi.
Amiin si Moustapha.
Waaw, di ziar ñëpp. Di ziar soxna say Mbàkke, moom Sëñ Murtada mu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul.
Ku baax.
Di ko baax, nga xam ne gàmm gi daf koy dundal ba bët set, ñu fay yëngu ak yeneen barab. Mooy ku baax, soxna say Mbàkke. Moom it du ko am njëg, lu xew si ñun teewelu ko, taxaw ci taxawaay bu rafet. Waaw, ñu koy ziar, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko ci wéral ko baax a baax. Ak sëriñam bu baax boobu di Sëñ Murtala Mbàkke mu Sëñ Moussa mu Cheikh Ahmadou Bachir. Waaw, di ziar si Abo Mbàkke mu Cheikh Sidi Mokhtar.
Kooku sama sëriñ la.
Waaw, di sa lépp.
Ndeysaan, yal na ko Yàlla yàggal.
Amiin yaa rabbal Baax a baax.
Mu nekk nit ku baax.
Ko ñaanal Yàlla yàggal ko ci wéral ko. Moo ko magam ak rakkam ak njaboot sëñ bi yëpp.
Amiin.
Waaw, di ziar sëriñ Jiili Mbàkke mu sëriñ Sohaybu.
Waaw, moo nga dëgg.
Waaw, di suñu wàllare bu baax moom itam.
Ndeysaan.
Ñaan Yàlla yàggal ko te wéral ko.
Amiin, amiin.
Waaw, di ziar ñëpp nag, kilifa yëpp. Dañuy ni ma ko waxee woon sànq rek. Comme temps bi dafa xaw a Tey tamit.
Dëgg la. Dëgg la, yow da nga am lante kilifa yi.
Waaw, moo tax moom siyaar nañ ñëpp rek.
Ndeysaan.
Ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, di wax ni site bi, télévision bi, Yàlla na ko suñu borom gën a jëmee ca kanam.
Amiin, amiin, amiin.
Barkeel yëngu yi.
Amiin.
Daraja Muhammad weer yi ñu nekk, barke Xaadimal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin. Kon jërë ngeen jëf, moo yàlla na ko Yàlla Lépp lu ñu fi jàng ci xasida, Yàlla nekk xéewal ci dëkk bi. Seen mbokk la, Alaaji Mbàkke communicateur, Sëñ Sam Touba.